Mu dugal ngeen gis ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Xam ngeen ne ci suba ba ay côté 4 heures jàpp 5 heures, xeex bi ci diggante Israël ak Palestine xawoon naa am ak dal, ndax Israël moom toujours mooy njëkke song mi. Tey ji nag la jël ay avion de guerre am tiim ci jaww ji di bombarder ba mu neex ko, mu dal di wàcc. Ginnaaw bi mu gisee ne waa Hamas ñi ngi tàmbalee riposte waat, riposte bu metti, mooy missile boobu yi nga xam ne moo gën a sonal Israël te amagul solution, muy missilu Badr. Daa gën a bari ci missile yiñ tiire mu dugg biir Israël. Tax na Israël daal di arrêté waat frappe aérienne yi mu doon def, daal di wax ne waa Hamas nañ bàyyi missile yi ñuy tiire muy dugg ci biir Israël.
אזרחי ישראל, אנחנו נמצאים ביום החמישי של מבצע שומר החומות. יצאנו למבצע אחרי שהחמאס, ארגון טרור רצחני, תקף אותנו בטילים ביום חגנו, יום ירושלים, בירושלים. תקף אותנו גם בתל אביב, בגוש דן, וכמובן המשיך לתקוף אותנו במטחי טילים בעוטף עזה, ביישובי הדרום, שהאזרחים שם חיים בגיהנום. הם הרגו לנו ילדים, הרגו לנו אזרחים. אין מבצע צודק ומוסרי יותר מהמבצע הזה שאנחנו עכשיו מבצעים. אין אף מדינה שהייתה יושבת בחיבוק ידיים מול איום מוות של טילים.
Waaye waa Hamas moom daanaka seeni wax ak waa Israël du bari. Ba Netanyahu waxee loolu, waa Hamas ñoom ay kàddu yu néew a néew lañ tontoo, tibbe ko ci Alquran, mooy wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud. Di leen déglu. Miñ ci tegaatee 2 waxtu wala waxtu ak genn wàll, ci la Israël daal di yéegaat ci jaww ji, tàmbaliwaat ay frappe aérienne am. Kon fii ñuy wax ak yéen, Hamas itam mi ngi tàmbalee fayiwaat la ñu waxoon ña nga ca. Moom kay dakkal gi moom day aju ci yéen rek, mooy ngeen bàyyi cokkaas bi ak attaque yi, waaye dóor gi moom day ànd ak fayu. Li fekk dóor a ngi am, fayu di am. Kon dóor yi mooy jeexal fayu gi, mooy ngeen ñàkk ñoo bañ a dóor. Moo tax Israël ci seen biir yi leeral tey jii nee nañu bi xeex bi tàmbalee ba léegi, li duggagun Israël ci ay misil yu leen Hamas dóor mi ngi toll ci 3000 misil. 3000 misil yoo xam ne am na ci yoo xam ne 40 kilomètres lay daw, am na ci misil yoo xam ne 65 kilomètres lay daw, am na ci misil yoo xam ne 120 kilomètres lay daw. Am ci lu toll ci 240 misil yoo xam ne ay missile Badr la, 160 kilomètres lay daw. Waaye léegi li xel nanguwut mooy misil yu bare nii, misil yu toll nii, misil yu diise nii, surtout misilu Badr boobu ñu dóor ko Asqalaan, muy dëkk ci dëkk yi nga xam ne moom la Israël nangoo ci Palestine, dóor ko Tel Aviv mooy capitalu Israël, dóor ko ay dëkk ci biir Israël. Ba noppi ñoom ñu wax ne 10 personnes dong lañ leen reyal. Xam nga loolu yéen wun maanaa. 3000 misil, lenn benn bu ci nekk ak la muy daw. Te misil yooyu du yëpp la anti missile yi capté. Israël am nañu ay anti missile, waaye anti missile yi mën a capté mooy xeeti missile yi nga xam ne du mbas. Xam nga am na missile boo xam ne boo ko xasee réglé ba dóor muy dem, day jubal rek fa nga wiise, du jàdd, du wàcc, du yéeg. Missile yooyu nag moom la Israël mën a kar ci anti missile am yi. Waaye dafa am ci biir missile yi Hamas di dóor, surtout missilu Badr boobu, su ko anti missile jubee, anti missile mooy liy kar missile bi yàq ko ba du agsi. Su ko anti missile bi jubee, da koy dévier luy toll ci 2 mètre. Su missile bi day ñëw, su ko anti missile bi day kar, bu dee missile bu mel ne Badr boobu, dana yéeg luy toll ci 2 mètre ba mu wàcc ko pour mbas anti missile bi.
Nga xam ne du ko mën a capter. Xam nga loolu yombute wutal solution. Looloo waral lu ëpp ci missile yi Hamas di dóor muy man di jàll. Bu njëkk ba nag yim daan dóor benn daw ci jàll, wala su baree ba bari lim bu néewee sar jàll. Waaye jafe-jafe bi mooy ñoom bu ñuy dóor, ñoom waa Hamas dañuy dóorandoo missile yi, nga xam ne anti missile Israël yi mënta karandoo yépp. Lu mu mën a kar-kar faaw dana am yu ci rëcc jàll, rawatina missile yi nga xam ne dafa diis te distance bi mu daw sori, te it day défier anti missile. Su jëmee ci kaw mën na ko wàcce 2 mètre, bu jëmee ci suuf mën na ko yéege 2 mètre, faaw day jàll. Kon li xel nangu rek mooy màbbal nañ leen lu ëpp li ñuy déclaré, rayal nañ leen lu ëpp li ñuy wax, blessé nañ leen lu ëpp li ñuy wax. Kon loolu day firndeel li ñuy wax ne mbirum Palestine ak Israël daa am doole ji tooñ te doole ji fay yu néew fa. Waaye su fekkoon ne doole ji fay yu am na fi léegi xeex bi jeex. Li doy waar ci mbir mi nag mooy Nations Unies ak ni mu toll, luy toll ci 193 réew bokk ci, nekk ci ay membre. Te fii ñuy waxe ngoonuk tey, ñetti réew rek ñoo àdd ci problème mu Palestine bi, muy Siin, Norvège ak Tunisie. Ñi ngi sàkku ñu nekk membre ci ONU ñu dajaloo am benn kàddoog taxawaay pour jeexal problème mu Palestine bi, ndax li ñuy dund metti na, te problème fondamental bi ko indi mooy jël ay suufi jàmbur ak tabax ay dëkkuwaay ci kaw ay suufi jàmbur ak faat askanu jàmbur. Loolu kenn mënu ko accepter, amul kenn ku koy nangu. Li feeg loolu dëkkut, jàppante bi mënta jeex. Ndax Israël bi mu tàmbalee jàppante ak Palestine ak léegi rayagun na luy toll ci 34 jigéen, rayagun na luy toll ci 58 xale, blessé na luy toll ci 1000 ci palestiniens yi ak 235. Te ba fi mu ne nii jàppante yaa ngi continuer. Taxawaay yi bii nag Siin am, Tunisie, Norvège ak yeneen réew, wax dëgg Yàlla Arabie Saoudite lañ ko gënoon a séentoo, moom mi nga xam ne yaakaari jullit ñëpp foofa la nekk, yi gën a kawe ci lislaam foofa la nekk, kaaba gi fa la nekk. Jullit bu nekk ci àdduna ak foo mën a dëkk, bu waxtu julli jotee Makka ngay jublu. Ki Yàlla tànn mu gën ci mbindeef yi foofa la dëkk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay saxaabaam foofa lañ nekk. Bépp jullit buy dund ñaan nga Yàlla balaa ngaa wuyu ji sa borom dem Makka joxe fa faratay aj. Kon dëkk boobu dëkku mboolem jullit ñëpp la. Day mel ne bépp jullit soo amee sa réewum bopp mi nga dëkk, sa ñaareelu réew mooy Arabie Saoudite. Muy dëkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ko Yàlla yónnee, mu dund ci seen biir 63 at. Yàlla yónni ko diirub 23 at. Mu jóge Makka rañaan dem Baytul Maqdis, foofu nga xam ne diir bu yàgg ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu nañ ko fa di julli, di jublu Masjidul Aqsa di julli, nga xam ne moo nekkoon xiblab jullit ñi. Niñ daan ni ñu jubloo Makka jamono bii dafa julli, noonu lañ daan jubloo yooyu jamono Palestine, mu nekkoon xibla bu njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan jëm ca boromam jaar foofa, jiite fa mboolem yonent yépp, mu nekk jàkka ju tedd ci lislaam. Ay at yu takkoo takko mu nekk ci loxol jullit ñi, nekk seen moomeel. Tey ji ay nooni lislaam, nooni jullit ñëpp dikk di ko occupé, di rey ña fa dëkk, di màbb seeni dëkkuwaay, di tuur seeni deret. Première réaction bi waroon a jiitu ci mboolem réew yi àdduna bi yëpp, Arabie Saoudite lañ ko doon séentoo. Ndax bu dee or am na ko, bu dee jamaa am na ko, bu dee xaalis du fa jeex, bu dee ay ngànnaay ci réew yi ko ëppale la bokk.
Dañoo jëlale sax muy jël benn arme baab soldaar di fa yóbbu di leen jàppale, waaye kàddoom sax jafe na nga dégg ko ci. Mel na yoonam néew ci. En tant que réew moo xam ne yaakaari jullit ñëpp ñoo fa nekk. Réew mu mel ne Xatar nag taxawaay bu rafet yàgg na ko am ci waa Palestine. Ba tey jii seen ministre bi nga xam ne moo yor wàll bitim réew mi ngi jokkook ministre bi yor wàll bitim réew ca Égypte ngir nuñ mën a amee ak njàppale ci waa Palestine. Nga xam ne réew yi jullit ñi am na ci ñoo xam ne xëy na accord international yi moo leen tënk rek, sañuñu lépp, du luñ bëgg rek mën koo def ca sansa, waaye am na ñoo xam ne bu du toon ak loolu nëga ni seeni armée ak seenu njàppale ma nga biir Palestine. Kon li Israël def dakk na bu yàgg. Waaye nag gannaaw réew yi àdduna bi moom daa am nuñ ko tënkee ak nuñ ko ràbbe noo xam ne leen lu ci nekk daa am yoon wuñ lay xàllal wooy jaar ba door ko sañ. Am ci loo xam ne itam ñenn ñi ñoo ko sañ, ñenn ñi sañuñ ko, daal ci yóbbaale jullit ñépp. Nga xam ne bu ñu faagaagal say mbokki jullit ci gox ak bu ñu leen di ray ak bu ñu jël seeni suuf ak yow daal seetaan da nga ci mën a am. Loolu lu war a jeex la ci àdduna bi, ak noteel dëgg la. Ndax Israël toujours Benyamin Netanyahu tey ci ngoon la ko mujj a wax naan Hamas bu ñu bàyyiwut missile yi ñu lancé dana yokkaat avion de guerre yi ngir ñu gën a yokk bombardé bi. Te fekk Israël li koy jaaxal toujours rek mooy fan la Hamas nekk. Xam nga ñoo xam ne da ngay xeex ak ñoom te gisoo leen. Hamas nekkuñ ci ay camp militaire yoo xam ne da ngay mën a xam ne fee lañ nekk fekk leen fa. Ñoom seen camp militaire yépp ay souterrain la. Seen dund yeeg seen arme yeeg seen lépp secret la, lépp ci ay tunnel lay jaar. Seen xiyaadaat yi rek mooy ñi jiite kuréel gi, ñoom ñooy nekk ci biti, am ay bureau ci yenn barab di dajaloo di waxtaan. Yooyu ci la leen Israël mën a espionné ba xam fiñ placé wala mu xam ne ñee ci ñoom lañ bokk, mu dóor foofu ab bomb. Loolu moo tax ngeen di faral di gis dañuy jekk-jekk daal di dóor ab bomb ci benn immeuble bu mag mu daanu. Fi loolu saa boo ko gisee rek Israël dafa am ñu muy ciblé, dafa jàpp ne foofu élément yu Hamas dañ faa nekk. Tam jàpp ne bu fa dóoree bomb mën leen a faat. Nga xam ne moom ci kër yim njort ne waa xarakatul jihaadil islami yi ña nga fa wala waa Hamas ña nga fa, foofa lay wiise di tante di dóor, te léeg-léeg sax du ci am dara lu ko leer, day tante rek. Su ko defee bu defee noonu rek rayaale mbooloo moo xam ne ay civil lañ, ñenn ñi ay xale, ñenn ñi ay jigéen, te seen yoon newu ci. Waaye moom ñi ko tax a jóg dëgg mënu leen a gis. Loola waral jamono bu nekk muy wax ne bu xeex bi te dakk dana wàcc ay soldaar ñu ñëw ci xeexub suuf bi, waaye koy xeexal xeexub suuf xanaa da nga koy gis. Li waraloon 2006 Israël waxoon naa ko ci suba, ba mu dee xeex ak Hezbollah, Hezbollah rayal ko soldaar yu bari. Hezbollah ñoom itam seen camp militaire yépp amul benn bu ci nekk ci kaw nga di ko seen, yépp ay souterrain la. Seen magasin yi denc seen armes yi biir Liban lépp ay souterrain la. Xam nga ñooñu booy xeex ak ñoom doo xam foo leen di fekk. Te ni réew yi di faral di def bu ñu dee xeex ak kenn, xool fam denc ay ngànnaayam ñu daal di njëkkante bombardé foofa ngir néewale ko dooleem ba du mën a fayu. Loolu lépp ki nga koy def day fekk nga xam fu mu denc ay matériel am. Boo gisee 2006 Hezbollah gañe woon Israël ci terrain bi, loolu mooy Israël xamutoon fu soldaar yi Hezbollah yi nekk, xamutoon fu ñu denc seeni arme. Day jekki-jekki dikk taxaw luy toll ci 40 soldaar ba 50 armée ak seeni chars de combat, dañuy jekki-jekki rek bali fital yi mel ne ab taw ci seen kaw. Nga xam ne son biñ taxaw duñ bàyyi xel na sax ab souterrain mi ngi fi bu soldaar yi Hezbollah nekk. Noonu lañ leen doon gañee di leen rey benn par benn, mujj dañoo mujj roñaan seeni chars de combat ak seeni bagage génn. Kon xuppe gi ñu xuppe naan dañuy wàcc ay soldaar ci biir Palestine ñëw ci ab jàmmaarloo.
Loolu bu fekkee danañ ko defit, lu ñu yeex a def lay doon, ndax mësuñ koo def jëlee ci ndam. Loolu saa buñ ko defee rek, Hamas moo ciy gañe. Saa buñ ko defee Hezbollah, Hezbollah moo ciy gañe. Xeexub suuf moom ñoom jigu leen, ndax ke ngay xeexal xeexub suuf moom da nga koy gis baa nga xam fa ay ngànnaayam nekk. Waaye xeex boo xam ne boo taxawee jamono bu nekk bal mën na laa jóge ndeyjoor baa càmmoñ baa penku baa soowu, ndax ñi ngay xeexal ci suuf lañ nekk, boobu xeex neexut a maîtriser. Moo tax Israël fi ne li muy def lii rek la man: yéeg ci kaw tiim waa Palestine ay nangami nangami kilomètre, di joor ay misil, di màbb ay taax, di rey ay xale, di rey ay jigéen. Kon lii dafa nekk loo xam ne jot na réew yi àdduna bi jàpp ci mu jeex, rawatina réew yi jullit ñi. Buñ dajaloo woon def mbir mi seen yitte rek, wax dëgg Yàlla jeex na bu yàgg. Yàlla Yàlla dimbali askanu Palestine te sàmm leen, aar leen, barke Alxuraan.